Boppam wane ni mu mënee dugg ci nit ak noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonke, jaral nga ma lu ne, ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Dem bi jariñ na dara. Moom Medzo moo yebaate. Man damaa xamul yéen la yeb wala man mi la yeb. Man mii nag la yeb. Man mi nga xam ne maa demoon takki ndaw si indi teg ko ci ay loxoom, te mu ñëwoon ni ma man mii damaa bëgg ndaw si ba ma wuti ko takk ko. Moom yebu leen, man la yeb. Du ma ko sànn nag muy takk ka fase ka takk ka fase. Li ma wér ci wóor mooy dinaa fa delluwaat wax ak moom ci su ma waxee ak moom li ma ko wax dina ko def incha allah.
Dama ne la matoo kilifa.
Ah.
Ndax boo matoon kilifa, Medzo boo waxee ak moom benn yoon dina dugg ci ay noppam. Waaye tey jii ma ne la lu mu doon def benn sax, moom amaana sax benn la doon def, nit ñi di wax di ña yow ba nga waxee dafa yokk. Yow sa dem gi lan lay jariñ? Ba nga naan dinaa fa ku la fa delloo, delloowuma la fa. Yaa ngi may dégg? Man wax ji mën naa koo lijjanti sama bopp. Gis nga bu ma jógee fi may dem nii, su ma ñëwee dinaa waaxu ba kër Medzo, dinaa ko wax luy tàkk te du fay. Te Medzo bu ma waxee ak moom dina ma dégg.
Déglu.
Xanaa xamoon ni léegi dama am jëkkër te damay sëy.
Kon yow dangay sëy? Ok. Mais leen laa bëgg nga xam ko. Gis nga sa sëy boobu du mës a neex. Te jàppali nag man maa ngi ci sa kaw te pareeguma ci yow.
Dañ laa wax dama laa ragal wala dama laa faale. Sama sëy dama ko suukar ba mu neex, di ko sëy lu neex.
Tey nga ma faalewul, waaye lenn bëgg naa nga xam ko. Gis nga nit lu mu jàngul du ko mës a tari, te jàppal ni yaag Medzo du mës a neex.
Tari ko moo tax ma jël Medzo say loxo di tari piir laa def. Mer laa gis sa kanam nii nag, te baaxul ci yow de, day yàq xol, wàññi say fan. Bëgguma laa ñàkk léegi de.
Li ma lay wax déglu, xam nga ma bëgg yow toogal rek, bàyyi lépp ci samay loxo, dinaa régler lépp. Su ma demee jàkkaarloog moom lépp ni mu ko bëggee, ni ma ko bëggee wala ni ko soxna si bëggee dina amee noonu.
Yow xanaa doo dégg ay wax. Dama ne la maa la santatul pour nga dem fa. Man mën naa demal sama bopp. Mu xool ay bët ni wàccee sa bët yi bu ma xool. Ma dem ba ñëw.
Non non, Medzo man la yeb, yebu leen ñoom, man la yeb. Man mi nga xam ne maa dem ba këram dox ni ko defal ma lii, doxal ma fii, mu ne lii lay def, dinaa ko faj ak nu ma ko mën a faje. Waaw, man la bëgg a toroxal, man la bëgg a toroxal. Ndax gis nga kii ni mu commencé waxee, ni mu commencé changé ay parole ak man, di ma waxee noo xamul ko wax, dem ba may joxoñ. Xam nga ni kon kii daf maa bëgg a yeblu, ah, te du ma ko nangu nag. Ah, day jaay dëgër bopp rek. Billaahi dinaa ko wan ne ko maa la yar, yor la ba nga toll ni nga toll, amoo mënoo xamoo dara. Ba ma yegg ci moom, ba ma yegg.
Ñàkk ci àdduna man duma mës a ñàkk. Xanaa danga ma fàtte Sofia. Gis nga àdduna bii man maa ko téye.
Te dama koy yëngal ba mu yëngal. Ku ci bëgg a jàpp sa doo am foo jàppandiku. Man ngay waxal de, yow daa mel ni xàmmeetoo ma. Gis nga sa sëy boobu commencé di compter te xam ne ay seconde rek a ci des.
Compter? Du may compter wala ma ne la yow nga xool fii ak ay fan yu néew wala cereeg meew de maag Medzo ñoo ko raw. Daa mel ni dangaa tàng de, yaa ngi mer de. Est-ce que duma la commandeel fii loo naan wala ñu dem gàlle ma xeli la ci jus orange Medzo bi mu gën a bëgg ci xolam? Tu penses quoi?
Su ma téenee ba seen la ci kaw garab, sa rafetaay tax ma lay xool, ma di la xool te gisuma lu ko gën a neex. Man yaa ma dàqal wurus ak ngalam, te fu ma tollu damay ñaan li may dund nii mu doon gént bu dul jeex.
Ci loo nekk?
Jël naa sama xol ba teg ko ci balance, te lu mu tuuti tuuti def nga ko sa chance, nga koy xool di gis benn
Mon amour, lan la? Sa xoolu bizarre yi mooy lan? Oh.
Can.
Xanaa kontaanoo?
Looy def fii?
Damaa sëy si.
Yow da ngaa dof wala mool dal?
Sëy si ma sax, damaa sëy si.
Yow boo demee bay sëy si, doo xaar ñu muur la pour nga ñëw sëy si.
Kan laay xaar yow? Yow mi ma takk abandonné ma boobu ba léegi xamoo ci lu ma nekk. Yow laay toog di la xaar. Kon de dinaa yéex a sëy si. Maa muur sama bopp, ñëw naa, sëy si naa.
Eh Thiam, xam nga laa bëgg nga xam. Man ak yow sëy amu fa. Du mariage. Li ma la waxoon la fois passée, loolu mooy lii am. Eh, boo bëggee koy sëyal, da ngay dem ci mbedd ma nga dem xooli keneen koo mën a sëyal, mais pas ak man. May naa la sa baat, fase naa la.
Dantere, gis nga waxu fase boobu, jël ko nga wannaat ko mu jàll. Man du ma jigéen bu ñuy takk di ko fase, ndax sama ndey sëykat la, dafa sëy bañ takkal ko diplôme, kon damay sëy ba sëy. Te sa fii sax nag ay yérewul dara, xaaral ma tijji rido yi. Yaa ngi leer nag, baa wax nañ la ko.
Thiam, xool nga ni nga mel.
Damaa sañse.
Xool nga sa taar bu baax.
Yaa ko moom.
Mel nga ni nga war a mel. Jongo ma nga trop, macha Allah.
Oh, sama xol baa ngi neex.
Gis nga boo génnee fii, fukki góor topp sa ginnaaw bëgg la, ndax Yàlla def na ko ci yow. Waroo chômer ci góor. Kon yow waroo nekk kuy topp ci ginnaaw góor. Xam nga lay ñaan, nga jël say bagage te ñibbi seen kër, xam ne man bëgguma la. Fukki góor yu la bëgg ñu ngi ci biti taxaw. Demal foofu noonu nga tenter sa chance. Fii nag boo fi toogee doo consommer sa mariage. Ci naqar ngay dund ba baa nga fi génn. Mieux vaut que ne kon nga jël say bagage te dem ñibbi, moo gën ci yow.
Waa, xaaral ma ree. Yow xanaa danga tax déggoo li ma la fi wax léegi. Mariage bi nii yow yaay ki koy consommer. Du xam nga ma non, kon bàyyi waxi consommer.
Li may xalaat nag nekk sama xalaat naxuma. Can, da nga feebar. Xam naa ne da nga am problème. Te gis nga ñu mel na yéen, dafa baax société bi di jël seen mesure ci yéen di leen dimbali. Dinaa la booleeg médecin nag, mu xool lan moo nekk sa bopp, jéem la ko dindi. Xam naa ne yow mi da ngaa feebar.
Malade yaa ngi koy jiñaate di. Yow nag yaa laaj yóbbu ci sa wetu Mina male Toppatoo la yow, laaj nga dem hôpital de. May man ndox dafa tàng.
Ça va, ma fille?
Ça va.
Ça va, ci loo ne?
Namu naa la.
Ça va bien.
Ñu sañse.
Man sa jëkkër?
Mu ngi si biir.
Moom laa soxla.
Yegg si. Jëkkër, tey tata daf ñu seet si woon.
Umu.
Waaw, ça va Medzo?
Ça va.
Noo def?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Naka kër ga?
Ça va.
Maa ñëpp a ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm.
Ana tons bi?
Tons mi ngi fa.
Mi ngi si jàmm.
Mi ngi ci jàmm.
Aja toogal. Xam nga tons ku bëri wax.
Jëkkër, maa ngi yegg si biir, bàyyi leen ngeen waxtaan. Tata, si kanam.
Ok.
Eh Sofia, nee naa la bul ma waxati jëkkër. Sofia, sa xeetu ñàkk fayda bi xaw ma kañ la la dab nag. Eh jigéen ful la, man duma sa jëkkër, ok? Boo bëggee koo woowee jëkkër, demal nga maye ci sa bopp feneen.
Naka mu?
Ça va.
Lépp jàmm?
Sant.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool.
Ah, c'est bien.
Mais doo puusi?
Non, fii je suis à l'aise, fii baax na.
Ñëwal tuuti.
Soxna si, yaa ngi toog, maa ngi nii toog. Da ma soxla du da nga bëgg a wax, waxal, nopp moom mooy déglu, maa ngi lay déglu.
Xaw ma, damay bëgg su may waxtaan ak yow nga jege ma, loolu daf may neex.
Non, fii baax na, man maa ngi lay déglu, maa ngi nii di la déglu bu baax, parce que waxtaan jarul kolante, am déet? Vas-y, je t'écoute.
Waaw, baax na kon. Comme ni ma la ko waxee woon rek ci téléphone bi, depuis bi ma gisee sa photo ba tey, dama intéressé trop. Damay toog di la xalaat, su ma tëddee di la xalaat, nekkatuma daal, mënuma lekk, mënuma naan. Man daal dama laa bëgg.
D'accord. C'est comment encore?
Yacine.
Yacine, nan nga def ba am sama numéro ak kan moo la ko jox?
Yow tamit, pour am sa numéro loolu yomb na. Nga ko lijjanti rek.
Seen yi ngeen def di moo fi indi tey, ndax umpale woon ni Sofia mii maay tàntaam, te bi ma duggee sa kër jaay ba tey, man gisoo ma may dox dara lu ñàkk fayda, gisoo ma it may def dara loo xamante ni wala ma dem fenn foo xamante ni ku ma fa fekk xeeb ma. Maa ngi nekk sa kër jaay di ko sëyal sëy bu rafet. Sofia nag, man mii fañ ma yare foofu lañ ko yare. Xanaa kay moom mooy dugg ci ay tooxi doona ba def li muy def, waaye su ma sañoon nga suturaal ko, suturaale ma man mii di tàntaam, ndax man bu baax rek laa leen ci.
Umu, dama bëgg nga xam ni dama am ci yow respect, ndax même bu dul dara sama jabaru tons la. Noo mënti mel yoon la ma jox la ko. Mais quant à man ak Sofia, fii yaa ngi ciy wax, jàppal ni respect boobu léegi mu deñ. Lenn nag bëgg naa nga xam ko: nit dina juddoo ci famille, ñu yar ko fi ñu ko war a yare, def ci moom lépp lu war ci moom, mu ne damay bon. Kon bu boobaa kenn mënu ci dara. Man ak Sofia nag, dama bëgg nga xam ni c'est fini, jeex na tàkk, parce que ku la yéene lu bon mu échec, bis bu amee deuxième chance pour rey la, du la fa bàyyi. Sofia, bu dee ay mbokkam ngeen, dama bëgg ngeen jël ko, jël li mu fi am yépp yóbbu ko mu dem yoonam, wala sinon di ngeen dégg Sofia ak Medzo ci leneen lu dul lii. Mënatuma maîtriser sam bopp ci moom. Jël leen ko ngeen yóbbu ko.
Yow nag Medzo, ku ma bett nga. Yow Medzo, man may seral ngay tàngal di yëkkati.
Yow Medzo, yéen jiwuma leen li, ndax man kër gee ma nekk muy sa kër ndijaay dafa sëy. Heure bu ma fa amee lu ma metti, sa kilifay ndijaay bu ñu ñëwee, bu ñu ma ñaanee damay bàyyi. Kon yow bu ma la ñaanee dangaa war a bàyyi. Meex nga yéegal di effronté, waaye nag nii rek la mën a doon, ndax sa nijaay ñëw na ba fii wax ak yow nga lànk jàpp fi nga jàpp ne doo bàyyi. Ma yaakaaroon ni man su ma ñëwee sax dina xaw a tane, waaye nag acca nañ ci dem ñu xool ba xam fu wànnent di mujjee ak bëtam.
Eh, sama fuuy ak sama effronté sa yoon nekku ci. Fii sama kër la, te lu ma neex laay wax, lu ma neex laay def.
Ok, Yacine, je vais être franc avec toi. Dëgg la ni am na ci ay affaires yu ma nekkoon, àdduna yëpp xam nañ ko, mais nag nit day changer. En plus dama nekk en couple. Je suis vraiment désolé, mais li nga wax ni mënul nekk sama diggante ak yow, parce que bëgguma lu yàq sama relation.
Eh, ma xam naa la bu baax. Gis nga alkaati du bàyyi dóor.
Noonu nga ko gisee. En tout cas sama wax yi ma la waxoon léegi, loolu ci loolu laay delluwaat. Je suis en couple te bëgguma lu yàq sama relation. En plus ki ma am dama ko nopp trop te bëgguma yàq sama diggante ak moom. D'accord? Waaw.
Yow xool nga ma ci kaw ba ci suuf. Di ma xool dima bañ. Tamit nag waxal leneen.
Baax na, dégg naa la bu baax. Dégg.
Baax na, amul problème. Gis nga numéro bi ma la woowee sama bos la. Saa yoo ma sentiree rek woo ma. De toute façon am naa sa temps. Te it maa ngi lay xamal benn affaire. Lu ma màtt lu nekk tey dagg, te man ak yow force la. Soo tëddee nañ ci xalaat.
Soxna si, li mu la waxoon sànq loolu laa lay waxaat te duma ci dellu ginnaaw. Je suis en couple te ki ma nekkal dama ko bëgg. Franchement, je suis vraiment désolé, mais man ak yow mënuñu nekk, ok?
Waaw, baax na. Dégg naa la. De toute façon numéro bi ma la woowee sama bos la. Saa yoo ma sentiree nga woo ma, man am naa sa temps. Gis nga man su ma màttee day dagg. Te doo ma xool di ma bañ, xam naa bu baax.
Yacine, jigéen nga te bëgguma laa ñàkk kersa, ok? Man ak yow mënul nekk. Wala yow doo dégg, dama nekk ci relation, mënul ñu génn ma ak yow. Mën nga dem.
Baax na, soo tëddee nga xalaat ci.
Plus bëgg naa nga bàyyi wax ji ngay wax que ni seen famille ay sëykat lañu. Yéen nii mooy sëy bu baax? Toroxal góor, rey ko ba mu dee, dem sa yoon. Loolooy sëy bu baax? Yow sama nijaay bu bi jaawee yow la manqué toppatoo rek ko jàpp, mais du leneen, ndax ay moroomam ñi ngi fii ci koñ bi di doxantu te koo ci romb ñee ko. Mais sama famille ba mu dej sama nijaay rek ngay teg bët yërëm ko, ndax lan? Jigéen bu bon. Xam naa ne nag yaa ko yilif, mais sa kër ngay yilif, mais fii doo ko yilif.
Maa tey xam nga laa bëgg nga xam nga ne maa la yilif sa nijaay.
Waaw.
Waaw, maa ko yilif. Daa am lu la ci metti?
Waaw.
Yow ku fuuy nga, ku réew nga te xamadi. Sofia nag, gis nga kër gi génn ko tey, génn ko suba, te su ma la ko waxee war nga koo mën a gëm. Nga ne maa yónni sa nijaay, maa ko yónni ba mu neex. Te yow bu ma dikkaatee ci biir kër gi di nga xam ne demeewul nii.
Porte le ballon, porte, dégage. Ayca, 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 full passe, latéral gauche ak centré, milieu terrain. Oh, tout ça la bal bi. Sant ma ne lii, sant ma ne lii. Ibou
Doublé, attaque en attendant, Max barrière, passe, latéral gauche, Gilles, le gardien, dérange, dérange. Ibou sant ma la lii de, bugguma lii sama terrain, bugguma lii sama terrain. Passal Matar, Matar dugalal, bul dugal, dafa naa saa neen def, neen def, xaaral tuuti ma ñëw, match bi na pause, mu pause leen saa neen def. Mais da ngeen a mool.
Macha Allah.
Non, yi may def nag bu mu leen jaaxal, parce que man damay defar sama mise en scène. Man la 12e gaynde, gars yëpp a ma xam. Sadio Mané maa ko njëkk a jox bal ni ko dribbleel. Sadio Mané la maa ko jàngal duut, man la njëkk a duut, maa taxaw def nii mu duut jàll, man ko noonu lañ koy defee ba bon mu contrôler. Mais boo gisee coach leen manqué mooy yesa da nga ñëw terrain bi kenn du fi nekk, mais nga attaqué, nga prêter attention terrain bi, diriger terrain bi. Jour dama leen di gis parce que dama miin terrain. Loolu la quoi, c'était juste rek pour loolu, mu bañ leen a jaaxal ba ngeen foog damaa motal wala damaa dof wala yëf dof laay def, du loolu quoi, c'était juste sama job moom may loolu quoi. Mais à part ça neen def.
Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi am jàmm baax.
Ñu ngi si jàmm.
Mais maa ngi leen di gis si koñ bi nice na, yéen a ngi toj koñ bi, surtout ma boy bi kii dafa mool trop boy yi.
Macha Allah. Yaa ma gis de.
Yow dara du la jot. Muy ma bëggoon nag yow nga may ma ko, ma fanaanoo ko kii su ma ko ndékkee rek baax na. Ndékki rek su ma ndékkee si moom rek baax na, ndékki rek ñu am benn ndékki man ak moom rek day cool quoi.
Taxawal Medzo, Medzo, yow li nga def mooy lan? Li nga def nan nga ko mënee? Xoolal ma, am na yoo xamante ne nekkuma si de, mën nga maa toroxal ci biir kër gi maag yow la, mais samay famille buñ fi ñëwee jox ma cër. Am na loo xamante ne mënatuma koo accepter, yaa ngi may dégg.
Eh, soo ko mënul accepter nga jël say bagage nga dem sa yoon. Fii yaa ngi ci kër gi, loo dégg na la neex.
Dafa jeex tay nag, nga xam nga lan la, defuñu la fi dara lu jar ku ñëw wax ak yow nga lànk ne doo bañ. Man dama la tooñ, loolu moo tax ma toog fi ba heure bii ak tamit di wër di wax, mais bu fekkoon maa ak yow rek buntu kër gi sax weesuwuma ko. Te xam nga lan la, dag maa sës nag ba ci miir wis bi fu mu toll nii. Damay reculer ci yow. Xam nga lan la, am na loo xamante ne mënatuma ko te dootuma ko mën. Fu la neex demal, lu la neex defal.
Yow sësagoo sax ci miir wis bi, dinaa la ci bomb ba nga xam ni sës nga ci yow. Ñàkk fayda ba dee, jigéen bu bon.
Pare nga.
Des na tuuti parce que kii je t'aime, lu dëggool waxoon laa lay wax, je t'aime comme un poisson qui aime aime dalo, noonu laa ko def. Aime dalo, yaay aime moom mooy dalo, ma diviser leen ngeen bokk yéen ñaar. May ma ko ma fanaan ak moom, yeewu ndëkk ak moom, xola xola kosula, gis nga damay jël final bi, gis ma jëlee final bi coupe bi, yow yaa njëkk a téye jubilé, bu jubilé pare jox ma jubilé, bu jubilé pare man may doog a jubilé.
Eh Ndeer, te li ngay wax bari na pour yow ma jël sama copine bi may la ko.
Ñaanuma la copine de, kii laa la ñaan. Affaire de copine copine, ñaanuma la copine, man dama gis ni di ñaan ay copine, kii laa la wax nga may ma ko. Mënu bàyyi waxee nga dugg affaire de copine, affaire de mala. Yow da nga saw sauvage tuuti, sàcc sauvage yow sa kanam nga sàcc sauvage, waxuma affaire sauvage mala, kii laa wax.
Yow doy na. Xam nga laa lay xamal, bu ñu doxatee nga ñuy dab sa couleur yu bari ngay mel ni kàkkatar.
Xamoo sañse bulo bi gisoo fi ma ko génne, xoolal bulo bi gis nga damaa aj kaas bi, bulo bi génn ma kase ko si kaw ba dama mën a sañse de. Leer laa lay tegal nii participer.
Kii day dagg sama xol bi.
Eh yow est-ce que ça va?
Très bien.
Yow daal nee nga ko yow raatale nga xale koñ yëpp, yow nee nga man maa la dese. Xamal nga toog cuj dee xam lekkam, yow xamoo sa bopp de dekete. Yow foo jógee ak foo sokkee ko?
Man maa ngi jógee Nandi Lor, man damaa jaar Toubé Fall bi yëpp benn xor ndaak Ndenge Jaw, mais Tookoor moom mooy sama base, sama maam foofu la nekkoon, moo njëkk a way liwa yaa nji laan en liwa jóge jiiñ mu tagg ko ne ko Léopold Sédar Senghor ko adnu seeda yaa xiit bi nag nga ngaak ngaak nga ngaak nga ngaak nga ngaak nga ngaak nga ngaak nga ngaak. Participé woo leen moo tax neexul, bu leen participé woon tuuti rek day neex, mais participé woo leen.
Ñun amuñu sa temps bay participer ci yow. Est-ce que yaa ngi may dégg? Gis nga ñun duñu say morom, ñun lu ñuy laal chaque jour yow moom ngay laal par weer. Dégg nga ma? Da nga lay xamal nga jubal. Da nga bàyyi
ñu. Ngeen ko gis.
Eh waaw, tàllalal.
Na yàqante.
Nañ dem yow.
Ah caga xaraamata Njaay ngeen doon. Gis naa la baar ba barki démb, yow jaan yéenoo bon caga xaraamata Njaay, bal bu duggul waaye dinaa jël final bi. Yow jëf ji bon, jëf ji bon ngeen fi nekk, jëf ji bon bu doon xeeñ Sénégal xasew na. Yéen a bon caga xaraamata Njaay. Non non non, tey bal bi duggul waaye tey bal bi duggul, tey bal bi duggul dara. Eh lay lay sant lay lay sant Omar Omar dóoral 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 bal bi.